Ñëw toog ci nguur gi, taxaw ni day napp nit ñi pour kenn bañ a wax, def meeting, menacé ñëpp, taxaw ñëpp dégg ko. Bu ngeen ñemee génn leen ngeen wax, ay tàppet ngeen. Bu nit ñi demee lalu seen bopp jabar yi, nañu sol ay sër wodd, jàpp ni ay jigéen lañu, franchement. Ah mais oui.
Ah.
Li mu wax dafa leer. Bu ngeen génn leen, ay tàppet ngeen.
Ay man Yérim mi.
Presse bi mu ni kenn sañu fi wax, ku fi wax waxal li nga waxoon. Mais attends, wala boog réew mi góor amu fi. Te moom li mu wax kenn mësu koo wax, kenn mësu koo ñemee wax. Ba pare moom ñi mi convoqué ñëpp ñi ngi dem, moom bi ñu ko convoqué musta dem. Tu vois, donc réew mi képp koo xam ne nii réew mi ñor na la, am na loo yaakaar ni war nga ko doxal réew mi, bés bu ñu la nappee nga tiit vraiment, boo jàkkaarloog seetu sa kanam xoolaatal sa bopp.
Mais fi bisu ñëwee ci côté Bougane, nga jàpp ni réaction Bougane ci ki ñuy du wax ni mooy leader opposition bi comme Amadou mi jëloon deuxième moo war a taxawee ni Bougane taxawee?
Waaw. Non, Bougane moom ñoom ñoo bokk génération. Xam nga ma seeni moroom la.
Ak yow?
Tu comprends?
Amadou Ba.
Mën na loo xam ne Bougane mën na loo xam ni Amadou Ba mënu ko.
Non, ban Amadou Ba moom mu sell mi ak Books foo ne.
Ah, Bougane li Bougane mën ak ñoom Amadou Ba mënu ko. Amadou Ba du seen moroom.
Non, effet bi politique bi romb na foofu.
Te Bougane nag seen moroom la.
Toj sa mbaari moo xew.
Te Bougane nag seen te Bougane seen moroom.
Day daw. Ñoom bi ñuy def dafa amatul, existé tul.
Voilà, jeex na.
Affaire bi affaire de saltel la. Yérim, tey da nga ndax da ngay persister ci contestation bi nga xamante ne chiffres yi premier ministre joxe?
Je persiste et signe.
Mais loolu moo la yóbbuwoon ko, est-ce que da ngay incité waat la
Ma ne je persiste, je repersiste, je signe, je resigne.
Ay waay, kii lu tax bëggul jàmm?
Expliquez-vous.
Li ma waxoon tey laa ko gën a wax. Ba pare tey sax, xam nga bi ma koy wax sax nit ñi gisuñu woon lu tax ma koy wax. Yàlla bi mën a àtte àtte na. Moo tax bi ñu dégradé note Sénégal, ma bindal ko dégradation de la note du Sénégal, bravo monsieur Sonko. Ma bindal ko benn texte, ma ni ko lii laa doon bañal Sénégal, parce que li nga toog wax ni Sénégal chiffre yëpp du dëgg, mbon gi ñu fi wax yëpp gën naa gën a bon. Yow ñu ne déficit budgétaire defal.
Moo tax nga titré bravo Sonko.
Waaw, parce que li mu bëggoon am na ko.
C'est de l'ironie quoi.
Parce que man wóoroon na ma ni bi mu defee loolu lii moo ciy topp, dinañ dégrader suñu note te dina yàq économie réew mi, dina yàq image yu Sénégal, dina yàq réputation économique et financière du Sénégal. Loolu moom daf ma wóoroon. Bi ma koy tontu it loolu laa waxoon.
Dañoo yegg foofu.
Dama ne ko woon même bu fekkee ne woon lii sax li ngay wax nii sax dëgg la, waroo ko def parce que boo ko defee da ngay yàqal réew mi. Mu def ko. Yàlla mi mën a àtte àtte ñu dégradé notu Sénégal, ma bindal ko dégradation la note, bravo monsieur Sonko. Ma ni ko réew moo yor, yow mi nga xam ne yaa ko yor, nga taxaw ni dara baaxu fa, lépp fa nax. Mais loolu moo tax Moody's jële réew mi BA3 stable. Loolu ku ne dégg na ko, stable. Maanaam réew mi tegu woon na ci yoon, indi ko B1 placement sous surveillance.
Mais est-ce que doo ko gën a détailler pour public bi ñuy seetaan comprendre?
Ba pare Ousmane Sonko, waaw, cib gàttal, cib gàttal, réew mi dafa dem.
Parce que boo waxee ay Moody's dégradation.
Bi muy dem may Macky Sall di dem, ñëpp ñi nga xam ne ñooy, parce que xam nga lan moo tax notation baax. Parce que tax li Ousmane Sonko wax bi mu ñuy tontu, li mu wax amul benn sens. Li mu wax amul benn sens. Mais ñi mu koy waxal, waa Pastef ak ñi nga xam ne nii xamuñu, mën nañ jàpp ne li mu wax, alors que li mu wax amul benn sens. Notation du affaire pour rek jël xaalis bitim réew, parce que moom daf ni waaw note bi certes wàcc na légèrement. D'abord c'est pas légèrement, loolu c'est faux. Note bi wàccul légèrement, note bi dafa wàcc bu baax, ndax dañ ñu woon Sénégal stable na, maanaam tegu na ci yoon. Ñu ne nag léegi non seulement Sénégal dafa fënax, waaye léegi fënax bi mu fënax sax moo tax dañ koy bàyyi xel di ko surveiller. Sëñ bi loolu nga ni loolu ndànk rek la wàcc.
Même moom li mu leen tontu sax.
Benn waa def non, defal ndànk, defal ndànk.
Karajo dinañu lancer élément bi. Bariwul, 13 secondes 10 rek mën naa ko teg sax ci téléphone bi.
Benn mu ni benn mu ni dafa wàcc légèrement, wàccul légèrement, dafa wàcc lourdement, dafa wàcc bu baax. Il faut nit ñi xam ko.
Yan conséquences la ñu mën a jural?
Voilà, foofu laay ñëw. Deuxièmement mu ni man sax note bi wàcc sama yoon newu ci, ndax man développement ni ma ko xalaatee du ay financement extérieur.
Ay
D'abord notation, il faut ñu xam mooy lan.
Lan moo tax ay Moody's, ay Fitch di noter ay réew? Yow taf big taf, boo demoon ci banque tey ngay leb xaalis, wala nga am projet, wala nga bëgg a def quoi que ce soit, wala nga bëgg a investir, dinañ xam yow yaay kan. Dinañ xam loo am, xam loo amul, xam boo buñ la joxee xaalis bii ndax di nga ko rembourser, ndax di nga ko kii extra. Yooyu yëpp da cee bokk. Benn. Deuxièmement, dafa am leneen lu ci nekk. Même ñi ñëw di investir sa réew, sa notation la ñuy xool ba pare. Maanaam ñi nga xam ne dañuy jël seen xaalis indi ko sa réew, def ko fi, créer fi ay liggéey, créer fi xaalis, ñooñu sa notation la ñuy xool ba pare. Parce que notation boobu ci la ñuy déterminer le climat des affaires dans ton pays. Léegi nag lii Ousmane Sonko def, xam nga lan lay indi? Benn, ku ñuy lebal, taux bi gën a metti la ñuy lebale. Maanaam boo doon leb pour 3%, bu ñu la dégradé da nga dem ba 7% pour leb. Maanaam boo lebee li ngay fay, bien sûr. Benn yooyu Youssou Diallo, président club Sénégal émergent, bind na ko ci benn article bu mu tuddee "Jouer contre son camp". Noonu la tuddee ak maanaam nee na Ousmane Sonko da doon football contre camp am. Mu wax ci li nga xam ni lépp notation bi dinañ ko indil. Loolu bokk na ci ni ngay lebe mooy gën a jafe, taux bi ñu lay jox mooy gën a metti. Deuxièmement, investisseurs yi dañuy gën a méfier wu ci sam réew. Benn, signature réew mi dafay perdre crédibilité, maanaam bu nekkoon A tey ma nga ca suuf. Troisièmement, ñi nga seqal économie yëpp ci monde bi dinañ la imposer conditions yoo xam, parce que boo nee yëf dafa fënax, mais faaw ñu imposer la ay conditions pour yëkkatiwaat ko. Conditions yi ñu lay imposer, mais ci mii gën a metti mooy pauvre yi, ñi amul dara. Dégg nga?
Yëf yi day gën a yokk.
Voilà, te lépp day gën a yokk. Loolu la Ousmane Sonko def. Wax loolu nag ne ko waroo wax lii, moo ma yóbbee 2 fanu garde à vue. Ma dem, ñu ne ma: lu tax nga wax ni Ousmane Sonko warta wax lii? Est-ce que tu te rends compte, dans une démocratie, un journaliste, premier ministre joxe chiffre yoo xam ni c'est manifestement faux, du chiffre FMI.
Yow bëggoo ñu dem delluwaat ci lim la tontu ci loolu.
Yow ba nga may convoqué, représentant résident FMI le même jour def na conférence de presse pour wax ni chiffre yi nga wax du dëgg.
Ah bon?
Mais félicitation bi ñuy wax ni FMI dafa félicité.
Boobu ñaari mbir yu wuute la.
Ah, loolu du atténuer note bi.
Mais gis nga Pastef ñoo gën a aay ci manipulation ci histoire du monde bi. Xam nga lu tax ma la?
Mais kii ban problème la am?
C'est-à-dire que ñaar yi ñu boole amul benn dara dara lu ci taqaloo. Xam nga, le fait que nga joxe chiffre yoo xam ni c'est faux, yoo xam ne du chiffre FMI, du chiffre Banque mondiale, du chiffre UEMOA, du chiffre dara, chiffre yoo xam ni génn lu dul ci sa bopp bi, kenn kenn gisul chiffre yi, kenn bëgg ko ki dul yow. Te chiffre yi bu doon dëgg, doo ñëw nga lever 1500, 1665 milliards, alors que boo dépassé déficit budgétaire plus de 10 %, benn dërëm mënoo ko lever benn. Xam nga kon bu ñu amoon déficit budgétaire de 10 %, ñoom du ñu mën a lever 1600, 1065 milliards en 6 mois.
Communiqué bi kon communiqué lan la?
Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Communiqué bi ñaari affaire yu wuute la.
Bu FMI bi.
Waaw.
Dama lay wax moo tax li tax ma ne la Pastef dañoo mën a manipuler. Loolaa la bëgg a expliquer, parce que xam nga jox nga ay chiffres yoo xam ne du dëgg, ñëpp xam nañ, parce que chiffres yow yeeg yaa ko yor, amul feneen. Benn fële FMI ne la ni nga tàmbalee auditer, maanaam càmbar réew mi.
Rafetlu nañ ko.
Ñu ngi koy rafetlu ba pare di la ci topp ba boo paree la ngay wut comme mesure nan di ci accompagner. Loolu ban rapport la?
Mooy démarche bi lañ magnifié.
Waaw.
Waaw, rapport yooyu noonu du Cour des comptes moo ko war a def.
Ñaari Non, dama la wax ñaari ban lien la am. Ba pare lii Ousmane Sonko di def du audit de.
Audit ma teg ni fee lay jógee.
Déedéet, xam nga lu tax du audit? Audit bi ci Cour des comptes rek la mën a jóge.
Cour des comptes, waaw.
Réglementation UEMOA, code de transparence, xam nga moo wax lan? Daf ni réew bu nguur gi soppeekoo, nguur gi soog a ñëw, 3 weer la am, 3 weer la am pour càmbar la fa nekkoon. Buñ ko càmbaree pare, dañ koy jox Cour des comptes. Cour des comptes boobu def 3 weer pour wax li ciy dëgg ak li ci dul dëgg. Donc xam nga kon lii Ousmane Sonko def du audit, début audit la peut-être. Il faut que Cour des comptes Wax li ciy dëgg ak li ci dul dëgg. Document boobu génn Cour des comptes, loolu mooy audit. Kon xam nga ni ñoo ko tey di jaxase xelu nit ñi. Mais nag c'était normal aussi, parce que waa ji, seen waa ji def na jéey ju rëy, ñu dégradé Sénégal. Te ba mu defee jéey ji, nit ñi ña ngi koy femm, ñu leen di jéem a dugal kaso, ñu dégradé Sénégal. Il faut ñu wax beneen wax pour tourner xelu nit ñi, alors que ñaari yëf yi taqewuñu, laalewuñu. Mais FMI mënul lu dul rafetlu audit. Yow boo nee damay audit kay pour càmbar li jaadoog li jaaduwul, FMI lan la wax? Daf naa la bul audit. Audit mooy nga càmbar li fi xewoon ba xam baax na am déet. Mais man mii sax dama koy encourager ci loolu. Xam man faruma ak moom, waaye dama koy encourager ci loolu, parce que audit dafa baax. Chaque jour ma wax ko, audit dafa baax. Loo gis ci àdduna dañ ko war a auditer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan auditer. Audit dafa baax, comprendre nga? Audit moom kenn mënul lu dul rafetlu ko. Mais lii mu yor nii moom nekkagul audit. Il faut Cour des comptes liggéey ci ba pare mu soog a nekk audit. Mais loolu ak la nga wax fële ba ñu dégradé Sénégal, ban rapport la am? La ban lien la am? Ma gis ndeysaan ces aboyeurs la naan le FMI dément Cheikh Yérim Seck.
Si xam nga nag Yérim nag
Loolu ban rapport la?
Il utilise des mots graves.
xaaral ma wax, xam nga yow
Non, dama lay laaj FMI li mu wax. Non, non, attends, parce que non, dafa am ay nitam ñu koy waxal.
waaye man de am naa jot boo daanelee rek ma ñëw.
Bi FMI waxee, dañoo dem ni le FMI dément Cheikh Yérim Seck. Li FMI wax ak li mu wax, ban rapport la am? Wuy ma rek, man est-ce que ci audit laa wax? Man waxuma ci audit de, man chiffre yi mu joxe nga xam ne du chiffre yu baax laa wax. Ban rapport la am? Léegi nag pourquoi Pastef war a taxaw di jaxase xelu nit ñi bu ñu waxee li ñu wax leneen? Ma jox la benn exemple. ARCOP rapport bi ñu génne bloqué marché ASER bi.
Ci ASER Gate laa jëm sax.
Waaw.
Ci ASER Gate laa jëm. Xam nga man comprendre ma, xam nga booy wax man Yérim, man xaw ma man ban problème nga am ci waa Pastef.
Waaw, kon waaw. Aw ma, voilà, xaaral ma defoon la ci question boobu, xaaral ma defoon ci question boobu.
Ban problème? Damay toftal ci fi may ñëw parce que ci ASER Gate bi dafa am appellation boo xamante ne da nga ko def.
Waaw, déedéet, non, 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 non. Waaw, mooy lan?
Muy man dama man Yérim nag da nga am problème nag boo xamante ne xaw ma da nga ñu koy nëbb, xaw ma nga wax ñu ko nga ñàkk ñu koo bañ a wax tamit.
Mooy ban? Waaw,
Lu ma jaaxal la.
waaw, mooy ban?
Xam nga ASER Gate da nga def marqueur génétique ma da nga titré Karajo, bu fekkee mën nga ma may élément boobu.
Lasergate marqueur génétique de l'homo pastensis.
Da nga def Laser Gate, def marqueur génétique de l'homo pastefien.
Pastefensis.
Voilà, l'homo pastefiensis, xaw ma nu l'homo pastefiensis.
Pastef. Mais le mot moom moo ko créé.
Kara, yow da nga soxor ci say binda.
Waaw, léegi xaaral ma wax la, dafa am question boo ma posé avant may agsi ci ASER-Gate. Da nga ni ma ban problème laa am ak Pastef.
Waaw,
Problème bi ma am ak Pastef mooy fen yi, manipulation bi, jaxase xelu nit ñi ak dog ci xelu nit ñi. Problème boobu laa am ak Pastef.
xam nga nag da nga publier benn titre, appellation bi c'est violent, c'est violent quand même.
Ah non, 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 li ma wax ni non, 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 c'est important. Homo pastefensis. Voilà, homo pastefensis. Homo pastefensis, man maa ko créé ci livre bi Macky Sall face à l'histoire. Parce que dama toog di xool nitu Pastef en tant qu'observateur politique. Ma xool seen doxalin, ma xool li ñu fi def lépp ci yàq, liñ fi yéex yépp ci xotti worma. Aujourd'hui boo gisee kenn respecté tul kilifa diine yi Sénégal, Pastef liggéey di ci liggéey bu dul jeex. Saaga saaga ba nga xam ni ay jigéen, xoolal jigéen ñi léegi ñi leen di waxal ni ñu ñàkkee kersa. Mais jigéenu Sénégal ñàkkee ñoon kersa, taxaw ci ay plateau H24 di ŋàññi nit ñi, di xas nit ñi. Mais loolu mosul am Sénégal. Pourtant nit ñi dañoo mës a politique fii. Mais loolu boo dee observateur, mais loolu faaw ku mel ni man analyse, faaw nga def recul nga xool loolu. Bi ma xoolee loolu laa ni Sénégal léegi dafa am benn nit ku bees ku tudd Homo pastefensis.
Titre bi dafa viral et c'est violent sur le net.
Non, dafa garaaw ci texte boobu, dafa garaaw. Lasergate, marqueur génétique de l'homo pastefensis, texte boobu dafa garaaw, viralité boobu kenn mos ko gis. Lan mooy homo pastefensis? Mooy nit ki nga xam ni day jël dëgg def ko fen, jël fen def ko dëgg, tas réew mi, yàq alalu réew mi, yàq alalu boroom réew mi, force symbolique yi amoon ci réew mi yépp nga saaga leen.
Institution yëpp nga piétiner leen. Taxaw ni président de la République da nga may rey wala ma rey la. Bu ñu waxee Macky Sall, ñu ni Macky Sall day du ma ko sax nettali loolu. Tellement c'est impoli. Taxaw ni Macky Sall dañ koy dagg te comme Samuel Doe. Pendant ce temps yow respecté wu benn institution.
Yérim nag, est-ce que tu penses pas que tu exagères un peu?
Non, parce que loolu mooy ama Pastef 26. Mais li may wax ne est-ce que dama cee am lu ma ci wax lu dul dëgg? Boo waxee benn affaire bu dul dëgg rek ne ma lii amul.
Non, mun duñ jokkalante.
Non, wax ma rek benn affaire bu dul dëgg.
Non, duñ jokkalante, ñuy saan dafa bari.
Yow justice woo la, justice institution du Sénégal, ci ñaari dossier yoo xam ne yépp benn bi yaa taxaw ni man maa yor rapportu nit mi ngi nii ma toog ci, ñu woo la ngay feebar feebar nga seq ak jigéen, ñu woo la nga ne du ma dem, du ma procès bi du ma fa dem.
Dafa rafet.
Loolu fan la ma sa am respect? Justice bi woo la nga défier leen, nga dem porter plainte contre Mamour Diallo, ñu ubbi commission d'enquête parlementaire, Assemblée nationale woo la nga bañ. Maanaam loolu mooy homo pastefensis, maanaam amuñu benn respect ci benn institution. Ma ni homo pastefensis boobu li mu réussir ci histoire du Sénégal kenn mosu ko réussir. Maanaam jël nguur gi ci jaay projet boo xam ni musta am. Loolu mais loolu talent bu rëy la.
Donc lu leen Sénégalais yi fale, lan la leen Sénégalais yi fale alors?
Projet bi ñu doon wax musta am.
Donc lan la leen Sénégalais yi fale?
Xam nga suba la ñuy présenter li ñuy wax ci mooy seen projet.
Waaw.
Suba lañ koy présenter.
Waa projet bi, xam nga suba lañ koy te taxat projet bi ñaata nit ñoo ko bind sax?
Horizon 2050.
Victor
Ñaata nit a bind projet bi?
xam nga dañ ñu woon 4000 nit ñoo ko bind.
4000 ah.
Te que solution Sénégal yëpp mi ngi ci. Loolu la ñu waxoon, loolu ñëpp dégg nañ ko quand même. Projet bi cabinet performance bi Victor Ndiaye moo ko bind.
Point E.
Waaw.
Ah.
Waaw. Li ñuy présenté suba cabinet performance boobu moo ko bind.
Yàgg buggaan sonal ngeen nit ñi nag. Waaye yéen nag kaay ma wax nag.
Mais li wane c'est une révélation.
Mais yow non yéen li
Est-ce que loolu tamit ci
Non, xam nga.
ñuy xaar suba moom ne ñëw déglu li ñuy xaar suba nee nañ
yow kooku ne 4000 nga ne cabinet bi moo ko bind.
Ah
chercheur connaisseur ñi xam 4000 ñoo ko def.
xanaa déggoo li ma la.
Yow nga bëgg ñëw tey man sama xel mi ak sama yaakaar bi ma am suba teg ko ci mu sell mi di déglu.
Yow nga ne cabinet.
Yérim mënoo maa dissuader yow.
Cabinet performance
Mënoo maa gëmloo leneen lu bokk la parce que monde bi ñëpp ñuy seetaan. Dëgg la Paco Prod yéen waajal leen rek le 4 ñu ngi ñëw incha allah.
cabinet performance bu Victor Ndiaye moo bind.
Ñu ngi leen di jaajëfal waa Canada, Montréal, yéen ñu toog yëpp di ñu seetaan. États-Unis même chose.
Mais bi su xam lu ma jaaxal.
DS Prod comme ni ngeen koy waxee yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Waa Chine ñu ngi toog di seetaan. Dama koy jiital ci Amadou ah borom teddungal. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp Chine ñi ngi toog it di seetaan. Ak heure bi ni mu jotee man wax dëgg Yàlla moo man moom franchement parler man samay téléspectateur lu ma defati dinaa bàyyi li may def yëpp jàpp ci yéen. Parce que lii moom ah vraiment maa ngi tuub di jéggalu ci dimanche bi tey. Malgré tout yéen a ngi toog wax dëgg Yàlla yéen ñëpp toog di seetaan. Bon, c'est compliqué mais man daal sama émission bi tey dama cee am ay émotion sax.
Bijou, man xam nga la moo ma jaaxal. Par rapport ak.
Mais c'est pas évident.